Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a dee wéqu la wolof wax. Papa andil ma Observateur, ñu xool Karim Wade ak fa mu mujjee waa Cour répression enrichissement illicite. Benn ci yéen kaay ñu xëy ndol xëy ñu ko xamal mu di Observateur: Karim Wade nee na dootu demati di wuy ji waa Cour répression enrichissement illicite. Populaire nañu Aliou Ndao njiit la, Karim Wade gedd na ko, nee na du ko wuy ji. La Sénégal xëy ñu xamal lu tax, moo di réewum Paris, la France reconnaître ñu Cour répression enrichissement illicite ba ñuy sàkku sax ngir ñu coopérer ànd ak ñoom liggéey. Danañ du ci dal ndax xëy yi googee ñoom xamuñu ko tey, xamuñu ko ëllëg. Walfadjri nañu traque des biens mal acquis, topp gi ñu doon topp teranga julewul, ñe ko doon topp dañoo far crevé, du ñu dem, far nañu paan. Ci la Sénégal, Alioune Badara Cissé di sàkku ci Macky Sall mu bàyyi ki nga xamante ne ji moo di Alioune Aïdara Sylla ak Bara Gaye ñi nekk ci kaso bi. Direct Info nañu Alioune Badara Cissé yamu ci loolee rek, kàddoom la yëkkati, lu nekk mu yegg ko Macky Sall. Ci gàttal da koo xaxar ba xoolam sedd. Ci Libération ñu xooli fa ñi nga xamante ne ji dañ doon xeex mbiru marché yi yaama neex, marché gré gré. Libération xëy ñu xamal ne Chinois yi jamono ji ñoom ñi nga xam ne ñoo gagné woon marché autoroute bi war a dox diggante Thiès ak Touba, Chinois yooyu baaxle wuñu. Ci gàttal, réew yoo xamante ne dem nañ fa rek dañu leen fay fichier. Journal bi ñu jàpp leen ca Philippines ak ca fi nga xamante ne ji moo di Bangladesh, Banque mondiale daf leen fa fichier. Ci États-Unis, département de justice daf leen fa fichier. Fii ci Sénégal rek la ñu mën a gagné ay marché. Yéen kay bi ñoo leen lu dara lu jaral lijjanti lal. Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouride yi, Populaire nañu mi ngi lijjanti lu aju ci coow li dox ci diggante njabootuk Serigne Saliou gi ak l'homme des affaires bii di Dangote. Yéen kay bi nañu xalifa bi nangu na déggoo gi nga xam ne dox na ci diggante ñaari wàll yi, mu di Dangote ak njabootuk Serigne Saliou gi. Observateur xëy ñu xamal ne kii di Serigne Bass Abdou Khadre mi amee kaddu xalifa général Mouride yi, dalal nañu ko démb ca palais de la République, waxtaan wu yaa dalal bu yàgg. Yéen kaay bi nañu loolee am na te it xalifa bi yónni na ab délégation ca fa nga xamante ne ji moom mooy ca kër Macky Sall ngir ñu leeral ko. Délégation boobu sëñ Bass Abdou Khadre moo ko jiite woon. Enquête dina kaay xëy ñu xamal ne lu aju ci protocole 6 milliard boo xamante ne ji tuddoon nañ ko fi dox ci diggante njabootuk sëñ Saliou gi ak waa Dangote, loolee la xalifa bi daal di yëngalaat, bëgg ñu lijjanti ko. Lam ca bëgg rek moo di ñu teg ko ci yoon, bu ko defee coow li jeex tàkk. Quotidien xëy dikk ñun ci leneen lu doy waar, mu di lan? Xippi bu Youssou Ndour. Journal bi ñu xippi ñoo ngay génnee matériel di ko jaay ndànk-ndànk, vente aux enchères fa la xippi toll. Lu tax? Yéenekaay bi nañu Crédit Mutuel du Sénégal moom la waa xippi ameel xaalis, li waral kon fayuñu leen, ñuy génne matériel di ko def vente aux enchères. Ma dugg ci wàllu tàggat yaram ak Observateur. Ci xët u njëkk wa, Claude Leroy, kenn dootu ko présenté ci Sénégal, mu nga joxe xalaatam ci match Sénégal ak Côte d'Ivoire. La mu njëkk ci wax ja moo di faaw ñu gëmloo Ivoirien ne match dafa am, maanaam ci gàttal da ngeen ñëw dóor jàll. Loolee bu ñu ko defee tey gaynde Sénégal yi am patience, tey bañ a doon ñoo xam ne dañuy fébrile. Loolee waxi Claude Leroy. Stade yi ne kay lam ñu xëy wax moo di gaynde Sénégal, bu ñu xoolee match yi nga xam ne ñoo ngi koy football, lay dëgg tey dëgg mooy ka ca manqué mooy kii Pape Kouli Diop. Animation ci équipe bi moom moo manqué. Pape Kouli Diop faaw des koy dellu si waat, mayam moo manqué ci équipe nationale bu Sénégal. Grand Place, gannaaw diir bu ñu ko gisul, dañ cee xëy dellu, mu xëy génnati fu doy waar, moo di lan? Baye Fallu jigéen ñi. Journal bi def ci gëstu bu yaa, lii la ca gis ci Baye Fallu jigéen yooyu nga xam ne ay yaay fall la ñu leen di tudde. Ba suba ak jàmm.